Yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, nuyób lislaam boobu, te di leen ziyaara, di yeesal sunu ndokkeel jëm ci yéen ci weeru tedd yi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu. Comme ni ko daayira bi baaxoo ànd ak yéen waxtu wi saa yu jotee ci koor gi, muy tànn benn mawduu, nafarante ko ak yéen, ànd ko kenn ci borom xam-xam yi. Tey nag ñu tànn thème boo xamante ni ñoo ngi ko tuddee as-siyaadatul iqtisaadiya wa thaqaafiya fi fikri Cheikh al Xadim, maanaam gisiinu sëriñ bi ci moom sa bopp ci wàllum koom ak mbatit, maanaam culture. Muy thème bu ama am solo, ñu koy ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi dëkk bi, di koo xam ne ku bërëb bi miin la lool, nga xam ne daanaka jotaayam fii rek doy na ci xamle ko, waaye mu nekk koo xam ne ku yittewoo xam-xam la ci réew mi yépp, waaye ci biir yoon wi itam, muy Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Mu mel ne niñ gisee thème bi ci affiche bi, dafa jël ñaari wàll yépp, muy gis gi gisinu sëriñ bi ci moom sa bopp ci wàllum koom ak moom sa bopp ci wàllum culture. Waaye xëy na ngir ku ne xam ne mawduu bu mag la te waxtu wi taxu koo yaatu lool, moo tax sëriñ bi day waxtaanee far gisiinu sëriñ bi ci moom sa bopp ci wàllum culture, wàllum mbatiit, ba beneen yoon mu doog a leeral beneen wàll gi ngir yaatu thème bi. Muy mawduu bu am solo boo xamante ni doy na ci solo si rek ci ñu war ko waxtaanee, mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne ñëpp dañoo bëgg a dem, dañoo bëgg a bokk ci ñi ñuy lim. Te gis nañ ne bokk na li gàllankoor doomu aadama bi ngir mu mën a yegg fa mu jëm mooy ñàkk référence. Te ñu gis ne ñun am nañ ko ba mu doy sëkk, rawat na ci ni ko sëñ bi jëmmalee. Moo tax jamono kon laaj na ñu waxtaanee lu nu mel. Xëy na bu sëriñ bi ñëwee ci leeral yi ci ni ko sëñ bi jëmmalee, danañ gën a xam li tax mënuñ ko woon a ñàkk waxtaanee. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay yàlla kàddu gi, di ñaan suñu borom defal la ci tawfiq. Bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi toog ci jataay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis yu mag yi ñu toll, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñuy ziyaare suñu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Muhammadu Muntaqa, xafisahullahu taala wa ayada wa nasara, ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te yokk ko wér, mbooleem njabootuk sëriñ bi, mbooleem taalibe yi. Di ñaan Yàlla mu def jàmm ci àdduna bi, fay ay yi fi tasaaroo yépp. Di ziyaare nag sunu kilifa yi ci jotaay bi. Xam naa suma ma ne beral sama mbokk yi toog ci sama ndeyjoor, beral leen nuyu ndax jóge Mbàkke Xewar. Loolu sëñ Cheikh duma ci wax dara, xam naa ne, waaye may koy beral ab nuyoo moom it, sëñ Cheikh Ahmadul Xadim Cheikh Mahamadu Muntaqa, di ko jaajëfal, di ko ziyaar, di ak délégation ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal. Di ziyaar bu baax sëñ Cheikhouna bi nga xam ne ku ne xam na yittewoom jotaay bi, ñu di ko ci ràññee waxtu nekk. Di sant bu baax suñu Boroom subhanahu wa taala ci bi mu ñu baaxee ñu fekkewaat jotaay bii, daan ko ànd ak daayiratu Muxaddamatul Xidma, mu defal ñu tawfiix ñu fekkewaat ko, di ko ñaan mu kàttanal ñu bañ fekkewaat ko at yu baree bari. Di leen sant, di leen jaajëfal, di ziyaare bu baax Sëriñ Afiya Buso imaam, Xam ne mooy jëwriñi daayira bi ak mboolem membre yi daayira bi. Wax thème bi ñu tànn nag, ni ko Sëriñ Fàllu waxe rek, nga xam ne bind nañ ko mu tasaaroo, moo doonoon moom sa bopp ci wàllu koom-koom ak wàllu mbatiit, muy culture, ci gis-gisu sëriñ bi wala njàngaleem sëriñ bi. Waaye xam naa dañ ñu xalaatoon rek jël benn pàcc bi, bu ko defee waxtaane ko, xëy na beneen jotaay ñu waxtaan lu jëm ci wàllu koom-koom. Xam naa ngir laltaay thème boobu muy as-siyaadatu thaqafiyatu fi fikri Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu, dañuy wax ne suñu boroom dafa bokk ci ay coobareem mu bind nit ñi, def leen ay xeet, def leen ay société, ba noppi wuutale leen. Société bu ci nekk am ay pas-pas yu mu gëm, am ay jikko ak i valeur yoo xam ne moom lay jàpp, am ay teggiin yoo xam ne moom lay doxale, am aw gisiinam ci àdduna, am aw dundiinam ca na muy soloo, na muy waxee, ñam ya muy jëfandikoo, na muy dëkkee. Loolu lépp xeet wu nekk danga koo am, man koo wuute ak yeneen xeet. Loolee nag daanaka bu ñuy wax culture, loolu la ëmb. Loolu nag coobare suñu boroom la, mooy xeet wu nekk dana am lu ko wuutaleek weneen xeet, waaye wuute googu du tee mën a jaxasoo, du tee mën a jariñente. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon wuute gi coobare suñu boroom la. Nga xam ne mano kenn ku nekk mënoon naa gis ne moom ni muy dunde ak li mu gëm ak ay jàng li nga xam ne mooy culture am, ni mu amee sañ-sañ dund ko, ni la ñeneen amee sañ-sañ dund ñoom it lañu gëm. Mu mel ne àdduna bi fii mu toll dana am société yoo xam ne dañuy bëgg ñoom loolee nga xam ne mooy seen culture mooy tasaaroo ci àdduna bi, ba nga xam ne ñépp dañuy gise ni ñuy gise, di dund ni ñuy dunde. Loolee ñu cay def ay pexe yu ñu man, ba tax na dana am sax ñoo xam ne mën nañoo dem ba seey ca seen culture yooyee, bàyyi seen culture bopp. Te nit ki nag bu demee ba seey ci beneen culture, moom ci boppam sax ak amam daanaka dootu amati. Communauté wala mbooloo mu amoon seen ay baax ak aada ak pas-pas, dem ba bàyyi ko dugg ci beneen culture, day mel ne ñoom seenu nekk daanaka day seey. Ca ñu toll ci jamono joo xam nag dafa ubbeeku, ku nekk boo sàgganee tuuti la nga am ci culture dana seey, ndax yeneen culture yu am doole dana ñëw mëdd la, ndax jamono moo indi ak ubbeeku boo xam ne doon ne culture ak garab la, sa gos boo ko suuxatut ba mu dëgër ami reen, ngelaw li bu ñëwee mën na ko yóbbu, dëjjati ko yóbbu, wala mu rocc ko ba dootu amati xob, mu dese banti kese. Moo tax nag waxtaane li ñuy wax moom sa bopp ci wàllu culture doon lu am solo, rawatina nag ñu dugal ko ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax xam ko dafa baax, dana tax nga xam li nga am ni nga koy sàmme, xam la cëslaay ya nga xam ne ca la taxaw. Loola dana tax mu ñoŋ, dana tax mu gën a sax, dana tax mu gën a yaatu.
Kon ngir waxtaane tomb boobu dañ koy thème bi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb. Mooy danañ ñëw ci jëmmi as-siyaada saqaafiya, muy man ko wax souveraineté culturelle wala moom sa bopp ci mbatiit, nuñ ko mën a dégge ak solo su mu am. Ñaareelu tomb bi ñu ñëw ci loolu nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ñëw nag ci ñetteelu tomb bi mooy jeexit ju mu am ci dunduk murit yi ak dunduk ba ci Sénégal ci boppam sax. Doog a ñëw jeexale ko ci ay xëy na loo xam ne mën naa mën a doon nuru ay ndénkaan. Jëmmi culture ci dañ ko gën a miin, waaye baatu wolof bi mooy mbatiit. Solo si mu am, ndax waxoon naa léegi bi may tàmbali ne li mu ëmb mooy pas-pas yi ñu am, valeur yi ñu am, aada yi ñu am, làkk bi ñu am, ak yépp yoo xam ne daal ñun ñoo ko baaxoo di ko doxe, ni ñu gise ni ñu war a dunde ci àdduna. Loolu yépp buñ ko dëxëñee mooy doon culture, mooy jox ab société li nga xam ne mooy jëmm, mooy melokaan wi koy wuutaleeg yeneen. Mu am solo ndax dana bennale aw xeet, xeet woo xam ne ñoo bokk am benn culture, ñëpp di ko dund, loola dana leen gën a mën a bennale, dana leen jox identité, dana leen ràññale ak ñeneen. Ndax tey boo xoolee man nga ne lislaam am na saqaafa islaamiya boo xam ne mooy wuutale diiney lislaam ak yeneen diine. Waaye ci biir lislaam, société yi nekk ci biir teewul donte ci lislaam lañuy nàmpe, am na ay culture yu leen di wuutale léeg-léeg ca nañuy dunde. Kenn ku ci nekk kon lay sa culture mooy sa jëmm, mooy sa xarkanam, mooy sa carte d'identité bu lay wuutale ak ñeneen. Waaye ci biir aw askan, seen culture moo leen di joxoñ fi ñu war a jaar, ndax nit ñi seenu doxalin la koy tënk mooy pas-pas yañ am ak gis-gis yañ am. Loolee lañuy lu ñuy baaxal ca la ñuy dellu baaxal ko, lu ñuy bonal ca la ñuy dellu bonal ko. Mën naa ne mooy seeni nattukaay yu ñuy natte lu baax ak lu baaxut, lu jaadu ak lu jaaduwut, lu rafet ak lu rafetut. Kon moo tax mu am solo lool ci société bu nekk, mu yombal communication ak jokkoo ci biir nit ñi. Moo tax boo nekkee ci aw nit, dem feneen jël fa beneen culture, ñëwaat ca fa nga dëkk, léeg-léeg sa jaxasoog ñoom xaw a jafe, léeg-léeg jaxasoog ñoom xaw a jafe, ndax fa nga jóge am na lu ñuy rafetlu loo xam ne fi nga dellu si rafetlu wuñ ko, wala moo am loo xam ne rafetlu wuñ ko, nga ñëw fi nga dëkkoon ñoom ñu rafetlu ko. Boo ñëwee nag bëgg nit ñi nga fekkoon ñu am nu ñuy dunde, nga am yeneen xalaat ak yeneen gis-gis, ñëw fekk leen bëgg ñoom ñu soppi nañ nekke woon, yow ci sa bopp yaay mujj xat. Kon culture lu am solo, dana jokkal, dana jàppal communication. Réew mu nekk am ñu nekk am nañuy teggin. Li nekk ay teggin ci ñun mën naa am feneen ci beneen culture boo xam ne du fa doon ay teggin. Lu doon ay teggin feneen, boo ñëwoon fii du fi doon ay teggin. Ci misaal bu gàtt rek, ñun sëriñ bi mi ngi ñuy jàngal ci ay teggin, bokkul ci ay teggin ci koo xam ne dalaa féet ak mat, nga ne ko jàkk di ko xool, di ko jàkk di ko xool. Loolu boo demee ci naaju, waaye fi ne am na société yoo xam ne ñàkk xool nit ki ak yabeel la ko jàppe. Dafa bëgg nga di ko xool ci ay bëtam. Boo ko xoolul rek day mel ne nga xam ne loolu culture yu wuute moo koy waral. Am na looy tagge nit fi barab, mu doon aw xas fi beneen barab, loolu day am. Kon culture yooyu yëpp dafa dugg ci biir culture, ndax moom mooy tax communication yomb. Go ñi ñoom suñ maamoon ñi jàng way yi, wayi naar yi, da ngay gis léeg-léeg ñuy nuróole soxna ak kéwël.
Loolu dafa rafet ci ñoom, aw tàgg la. Waaye fii tey soxna soo fi ne woon nuróole ak kéwél, wut aw xas lay doon ci moom. Ci misaal wane ne nit ñi dañuy wuute. Léegi nag mbirum culture, li tax mu xaw a mat a bàyyi xel mooy ku bëggoon a soppi aw nit, soppi seenu doxaliin, ci seen culture nga koy jaarale. Da ngay fexe ba soppi seenu gis-gis rek, seenu doxalin daal di soppiku. Moo tax ñi bëgg a yàq, gis-gis yi la ñuy soppi. Mbir mu nekk na nga ko gise woon la ñuy fexe ba nga am ci beneen gis-gis. Bu masalan bu ma doon jox misaal yi nga xam ne kenn bëgg koo tudd ci barab bi sax, muy yu bon yooyu nga xam ne ñi ngi ci jàpp ay nit. Xam nga boo demee woon fi mu ne ci niñ ko doon tuddee ci dictionnaire yeeg yëpp, dañ ko doon tuddee shuzuz jinsi. Xam nañ li may wax, maanaam day mel ne lu génn reegal. Mais fi ne ñi ko bëgg a tasaare dañuy dem ba soppi tur woowu, tudde ko misliya, nga xam ne bàyyi nañ tur woowu, nekkatul shuzuz, waaye ñaar ñu bokk di ànd, bokk jins di ànd. Noonu la ñuy def luñ jàppe woon jàngoro la woon, jàngoro la ci gis-gisu nit ñi, dañ ne lii ku ko dal, ku ci nekk da ngaa feebar. Léegi dañuy dem ba gëmloo ne du feebar kat, nit ki Yàllaa ko koy bindee, ni muy binde kii mu so bëgg lii, noonu lay binde kii mu bëgg lee. Loolu bind la, kon lu normal la. Nga xam ne ngir nga nangu ko, dañ koy soppi ci sam xel ndànk-ndànk. Moo tax mbirum culture doon lu doy waar. Ca ki nga xam ne da nga gëm culture am, lu ci baree bari da nga koy sopp, doo ko noonu, da ngay bëgg a mel ni moom. Moo tax réew yu mag yi lu ne la ñuy dépenser fi mu ne nii ci ngir tasaare seen culture. Boo demoon Dakar gee, réew mu mag mu nekk am na fa centre culturel. Boo demee Allemagne am nañ fa Goethe, boo demee France yi am nañ centre culturel, boo demee Angleterre am nañ fa British Council, lu ne am nañ. Bu ma la doon jox misaal rek ci li ñuy dépenser, ci misaal li ñuy dépenser ci ngir seen culture tasaaroo ci àdduna bi, Allemagne boo ko jëlee ci 2020, wax nañ ne 14 milliards la def ci dépense ci mbirum culture ngir culture a mën a tasaaroo. 14 milliards euro laa wax de, benn euro bu nekk 650 defe naa ne, kon benn milliard euro 600 nangam milliards lay doon. Mu dépensé ci 14,5 ci ay milliards ci 2024 ci misaal. Angleterre lim dépensé ci wàllu googu, ci wàllu tasaare culture am, 161 millions livres sterling yi, mooy seen junne sterling yi boobu nga xam ne benn bu ci nekk mat na 750 ci suñu xaalis. Ñu dépensé ci 160 nanga millions ci benn kuréel rek, al majlis as saqafi al britani, loolu la dépensé ci 2023 2024. France gii am na benn programme li mu tuddee diplomatie culturelle ak influence, 850 millions euros la ci dépensé ci 2024. Ca pàcc bu ndaw la rek ci li muy def ci culture ngir culture am tasaaroo. Ngir loolu wax la influence ci wàllu culture, fexe ba sa culture tasaaroo ci àdduna bi dafa am solo. Ñu bari nag dañ ko dul xam. Ci misaal, bi ñu fi njëkkee organiser ab colloque international, invité ci ay boroomi xam-xam yu jógee ci àdduna bi, ngir lañ ca jublu woon buñ ñëwee ngir ñu man leen a waxaa xamalaale sëñ bi, ndax nit ki doon na ko ñëwal rek ma wax la maay kan, waaye da ngay indi thème ne ko ñëw leen wax leen ci li ngeen xam, ñu nit ñu wax leen ci su njàngaleem sëriñ bi. Waaye am na fii ñu doon wax ñii dañuy yàqub xaalis rek, yàqub xaalis di yàqub xaalis. Fekk te bu ñu xamoon ñeneen ñi li ñuy def ci loolu, réew yi fi mu ne am na réew yoo xam ne at mu jot am nañ programme bu ay visite di tànn ñi nga xam ne dañoo am influence ci dëkk bi, wala ay ndaw lañ yoo xam ne ëllëg mën nañoo am influence, ñu leen di invité ci seen réew, di leen defal ay tournée, ñuy dem gis seeni ni ñuy dundee seen, dina expliquer seen politique, dina expliquer seen administration, dina expliquer seen culture, ñuy def tourisme ba def ko mat une semaine wala ñaari semaine, delloo si leen ñu ñibbi seen kër. Luñ ci jublu ngir nga xam leen, xam seen culture, xam ñooy ñan, naw leen.
Boo leen nawee ëllëg foo nekk mën naa am sax mën ngaa dem ba nekkal leen fa te doo ko yëg. Loolu kon moo tax culture doon lu mat a bàyyi xel. Buñ nee nag siyaada saqaafiya mooy moom sa bopp ci wàllu culture, lan la tekki? Lim tekki mooy ku moom sa bopp ci wàllu culture, da nga mën a sàmm, yow yaay ki mën a sàmm sa li nga doon, sa identité yaa koy mën a sàmm. Yaay mën a fexe ba nit ñi jàppee la ki nga doon, ndax loolu am na yow mën ngaa jàppee sa bopp, am noo jàppee sa bopp li nga gëm ne moom nga doon, mais ñeneen ñi jàppewuñ la noonu. Bokk na ci am siyaada, am souveraineté, mooy nga fexe ba ne ñeneen ñi sa nara sa li nga gëm ci yow, ni nga jàppee sa bopp, ñu jàppee la noonu. Waaw, loolu lu am solo la. Waaye ki am moom boppam ci wàllu culture, société bi moom boppam ci wàllu culture, mooy ki nga xam ne ay valeur am ak i baaxam du ca topp kenn, du ca toppandoo kenn, du ca nekk altoppe. Waaye mooy ki nga xam ne it culture am da koy jël def ko jumtuwaay ngir xool aw doxinam ak ëllëg fa mu jëm. Kenn du ko wax ne yow fii nga war a jaar, lii mooy développement, fokk nga jaar fi nga def. Moom mooy waxal boppam fi mu bëgg yegg ak na muy def ba yegg fa, sukkandiku nag ci culture boppam. Kooku mooy ki am souveraineté ci wàllu culture. Waaye ki am souveraineté ci wàllu culture mooy ki nga xam ne it mën naa jàmmaarloog yeneen culture, bu ca amee lu mu ca mën a jariñoo, mu jariñoo ko ca, du ca seey. Waaw, mën a ubbeeku ci àdduna bi ca du seey ci àdduna bi. Nga xam ne lii ñuy wax mondialisation culturelle mën naa am lum ca dugal moom, waaye du ca seey ba dootu amati. Waaye nag fu ñuy waxe am na lu baax lum ca mën a boole. Nu ñuy sàmmee souveraineté boobu mooy moom sa bopp googu dañ koy sàmm ca nañ koy sàmme bokk na ca lii nga xam ne mooy sa yar, sab yar sa ak sam njàngale nekk ci sa loxo, nga di ca dugal sa culture boobu, mooy sa pas-pas yi ak sa jikko yi nga gëm ak sa teggin yi nga gëm, aw li nga jàpp ne mooy lu baax, nga dugal ko ci sa système bi ngay jàngalee, di ko jàngal say njaboot, di ko jàngal say ndaw. Waaye bokk na ci sa làkk yi nga am, nga ñoŋal ko, aar ko, ndax ku ne xam ne ne saw làkk, li ëpp ci sa culture ci saw làkk la nekk. Léeg-léeg làkku jàmbur da lay indaaleel culture jàmbur, làkku jàmbur da lay indaaleel culture jàmbur. Moo tax saw làkk jiital ko lu am solo la. Loolu bokk na ci li ñuy sàmmee siyaada saqaafiya. Waaye xam ni ngay jaxasoog ñeneen it, nga xam ne sa jaxasoog ñeneen duñ la ko imposer, yow yaay xool ni ngay koy jaxasool, la ngay jël ci moom ak la nga dul jël ci moom. Te loolu léeg-léeg réew yi néew doole ñu imposer leen ay mbir yoo xam ne seenu néew doole moo tax, waaye dëppawut ak seen culture, dëppawut ak seen aada, dëppawut ak seen doxalin. Waaye bokk na ci li ñuy sàmmee souveraineté boobu mooy li nga xam ne mooy jumtukaay yuy tasaare ay xibaar ak yu ni demee, mooy moyen de communication yi, nga fexe ba jëfandikoo ko jëfandikoo boo xam ne dana tax sa culture gën a sax, gën a tasaaroo, gën a dëgër. Waaye fexe ba yar nit ñi it ci ñu gëm liñ doon, gëm li ñu doon, gëm seen bopp, mooy culture bi ñu am ñu naw ko. Loolu kon mooy pàcc bu njëkk bi aju ci lan mooy culture ak njariñam ak souveraineté culturelle. Jëmmi bu ñëwee nag ci sëñ bi, sëñ bi ci boppam radiyallahu taala anhu, siyaada saqaafiya fi fikri Cheikh al Xadim. Ci sëñ bi mooy moom sa bopp ci wàllu mbatit, dañuy njëkke ci moom sa bopp ci boppam, maanaam fi ni ko sëñ bi jàngalee ak ni mu ko dundee. Ndax moom sa bopp ci mbatit, ci culture, ab pàcc la ci. Da ngay moom sa, mën ngaa moom sa bopp ci wàllu yu bari, wàllu politique nga moom sa bopp, wàllu koom-koom nga moom sa bopp, waaye tey comme wàllu culture nga moom ci sa bopp. Waaye li ñuy njëkki jëmmi mabda u moom sa bopp, principe u moom sa bopp ci sëñ bi la ñuy njëkk a wane ba noppi.
Sëñ bi ak moom sa bopp fi mu tàmbalee ci moom, wala cëslaay li mu am ci moom, wala fi muy balle, mooy tawxiid bi mu am. Maanaam gëm Yàlla ni mu ko gëmee ak wéetal gi mu ko wéetal tax na munta nangu geneen kilifteef gu dul kilifteefu suñu borom. Ca foofu la moom sa bopp tàmbalee. Nga dem ba gore ci keneen ak ci leneen lu dul Yàlla. Kon foofu la sëriñ bi tàmbalee moom ak moom sa boppam moom. Te loolu bari na, am na anam yu mu feeñe. Danaa ci tudd ñetti anam. Anam gu njëkk gi mooy bañ gim bañ toroxlul wala nangu beneen autorité bu dul autorité suñu boroom, nga xam ne léppam Yàlla kese la, dara raxu ko. Te loolu mu wax ko, lu ci nekk dama ciy junj tuuti benn rek ci li mu wax ne ja'alta ci Mafatihul Bichri: ja'alta kulli xaalisan muwahhida walil ibaadi qad gadawtu murshida. Sama lépp dafa sell, dara lu dul Yàlla raxu ko, may wéetal Yàlla, boolewuma ak Yàlla dara, amul benn autorité bu may nangu bu dul autorité suñu borom. Kon foofu la ak moom sa bopp tàmbule. Ñaareel ba, nga doylu nag ci lépp lu dul Yàlla, al istignaau amma siwa Allahi subhanahu wa taala, doylu ci lépp lu dul Yàlla. Loolu sëriñ bi da cee sori woon. Wax na ko ci xasida gi mu tënke wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun, wax ne mustaghniyan billahi an arbaabi wa bi Muhammadin an il asbaabi. Dama doyloo Yàlla ci lépp lu mën a doon, luñ mën a def kilifa. Man Yàlla doy na ma ci kilifa, doy na ma buur. Am na ñoo xam ne alal lañ def mooy seen buur, am na ñoo xam ne bakkan mooy seen buur, am ñoo xam ne matériel mooy seen buur, am ñoo xam ne ay nit, yeneen nit ñu am doole ñoom lañ defi buur. Mu ne man Yàlla kese, Yàlla rek mooy sama buur. Te loolu daf koo saxal ci xaalul yarkan, waxe ko ci anam goo xam ne liy tax nit ki bañ a doylu ci keneen, ñaar moo ci ëpp solo, mooy nga ragal ko wala nga yaakaar ko. Yaakaar ak ragal mooy tax léeg-léeg nit ki di topp ci keneen. Mu ne nag moom ñaar yooyu Yàlla rek la ko def. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini, wax ne wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Waaw, bu dee lu may soxla, lu may bëgg, ci Yàlla laa koy bëgg, ndax moom moo ma mën a jox lu ma doy. Yugnini moo dellu ci arju. Bu dee lu ñuy ragal, ma bëgg lu ma ci feg, mënuma koo, Yàlla kese, Yàlla rekk moom moo may fegal, moom rekk laay ragal. Kon moom rek moo mat a ragal. Ki nga xam ne moom bu teggee loxoom ci yow doo mucc, kookoo mat a ragal. Waaye koo xam ne bu la tegee loxo dara du la mënal dara, kooka mooy ki nga xam ne moom mat a ragal. Moo tax mu wax ko ne ñi nga xam ne ci lañ ma doon puus ngir ma dem ànd ak ñoom, nekk ci seen ron, duma leen soxla, ndax ñoom mënaluñ seen bopp dara. Anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Waaye ca rum naa ca la doon waxe ne katabtu fi lbaxri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Ca ñu fi nekkoon mooy buur yi fi nekkoon, buur yi réew mi, ca la doon waxee xaalul yarkan ji. Waaye tubaab bi it gis nga li mu waxe, ni mu waxee ñoom, barab yu baree bari du tàllal loxoom ci ñoom, kon yaakaaru leen ci dara, ragalu leen ci dara. Ñetteelu mbir mi nga xam ne day wone ak moom boppam ginnaaw nangu, maanaam gore ci lépp lu dul kilifteefu suñu borom ak doyloo lu dul suñu borom, waaye it moom sa décision bopp, xaraaru bopp. Sëñ bi maam décision moo ko mos a moom. Waaw, décision ay orientation moo ko mos a moom, musu cee al toppe. Day xool ba dara doy ko mu def loola. Moo taxoon mu nu wax ne Bam maanaam loolu décision boobu moo ko mayoon mu mën a jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam directement ci jamono jooju. Nga xam ne loolu bokkutoon liñ miin booba. Jekki-jekki rek na man ama sama yonent bi mo rek mooy sama kilifa. Ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Loolu décision moo ku moomul sa décision jamono boobu doo ko ñeme. Waaye nag moom li mu doon wax mooy dara day dem ba leer ko. Zahara lii anna i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawab. Damaa dem ba mu leer ma, ma xam ne jafandu ci alquran ak sunna mooy li jub, ma nekk ci. Kon loolu décision la, loolu ku moomul sa bopp mënoo ko. Moo taxoon mu ne ca iqra wa rabbuka al akram baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Kon moom rek moom laa def kilifa. Kon ñett yooyu ma wane mooy li fi sëriñ bi teg ak wala liy jëmmal moom sa bopp ci sëriñ bi. Kon nga xam ne sëriñ bi ak moom sa boppam dafa feeñ ci bañ a topp al nekk al toppe, bañ a toroxlu lu dul Yàlla, doylu ci lu dul Yàlla, moom boppam ci ay décision. Loolu nag boo ko indee ci wàllu culture da cay daal di feeñ. Ci wàllu culture it sëñ bi da cee moom boppam. Te loola naka lañ ko mën a wanee? Mën nañ ko wanee ci ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi, ba mu ñëwee, moom sa bopp googu nga xam ne moom la doon dund, xam ne Yàlla rek mooy kilifaam, amul kenn kum am ci yow li ñuy wax complexe d'infériorité, maanaam koo xam ne bu taxawee ci sa kanam xeeb na boppam, amut. Mais loolu it moom la jàngal murit yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ndax ku ne xam ne ne boo bàyyee sa li nga doon jëggaani beneen culture, loolu lan lay tekki? Day tekki ne yow da ngaa gis ne bee moo gën bi nga yor, wala li muy tekki mooy yëgoo ne yor nga benn, yëgoo bi nga yor wala nawoo ko. Te am na lu Ibnu Xaldun waxoon, nee na kay roy, maanaam kuñ not da ngay bëgg a roy kala not, da nga koy roy ci na muy solo, lam gëm ak na muy dunde diineem ak ay aadaam ak yépp. Kon topp nit ki mooy da ngay suufeel sa bopp, bàyyi li nga doon ak ki nga doon di ko topp. Mu waxoon ne innal maghluba mulaun abadan bil iqtidaai bil gaalibi fi shi'aarihi wa ziyihi wa nixlatihi wa saairi axwaalihi wa awaidihi. Loolu nag dafa tasaaroo woon nag moom jàngoro ju amoon ci suñ jamono, jamonoy sëriñ bi. Bi mu ñëwee dañoo amoon xawoon a xeeb suñu bopp par rapport ak tubaab bi wala par rapport ak naar bi ba tey, ñaar yépp ci wàllu diine ak wàllu xeet. Ci Masaalikul Jinaan ñaar yépp da caa feeñ. Maanaam dem ba ku ñu nit ku ñuul jàpp na ne yëmut ak ku weex, jàpp ñu dem ba jàpp ne ku weex moo ëpp xel, moo gën a ñaw, moo ëpp dégg. Nga xam ne yow boo ko xasee yëg, yow dootoo jéem a jàpp ne war ngaa mën a yegg fi mu yegg. Loolu rek da ngay daal di jéng sa bopp ca départ gu leen. Ki nga war a course, ki nga xam da ngeen a war a course, nga jàpp ne moom fas wi mu yor moo man saw fas, kooku man doo sonn, da ngay daal di toog rek. Moo tax sëñ bi teel a saafara loolu, gëmloo ne ñi ne nit ki nga sa der bu ñuul bi taxul sam xel gàtt. Waaw, gis nga mi ngi doon leen wan. Kon day mel ne bu ko dee wax, bu ko dee dàq rek, mooy lu fi nekkoon la, lu fi nekkut, luñ gëmutoon du jar mu di ci wax. Waaye comme mi ngi koy wax rek, mooy comme ci mentalité yi suñ, maanaam ci xel yi, looloo ngi ci woon. Moo taxoon fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suu a fahmi. Am na weneen bayit woo xam ne danaa ko dégg ci docteur Khadim Sylla mi, boo xam ne moom beneen dimension la yor.
Même bayit wi la, waaye lim ko daaneele dañoo bokkut. Mooy beneen Masaalikul Jinaan bi nga xam ne day mel ne bee ci la doon wax ci wàllu maanaam intelligence, waaye beneen bi ci wàllu diine. Am na ñu ci xeeboon seen bopp, jàpp ne fokk nga am maanaam fokk nga jaar fu sore sore sori, ba sax am na daraja yoo xam ne boo dee nit ku ñuul waroo ci mën a àgg. Sëñ Tuubaa ne: walaysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi. Maanaam der bu ñuul teewul nga mën a am cër bu màgg. Te loolu gis nga ni mu ko leerale ci Masaalikul Jinaan ci ay bayit yu baree bari. Waaye yemu ci, dafa ñëw nag kaa jël benn cas traité ko ci anam gu doy waar. Mooy boo demee ci Ilhamu Salaam, ni mu leerale mbirum tubaab yi niñ mel dëgg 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 dëgg, ak ñi nga xam ne dañoo waru ci ñoom ba am complexe ci ñoom, ak loola lam leen jural. Mu wax nañ mel ci bayit yu bari. Dama du ma du jar may wax bayit yi, waaye dama koy junj rek ba fam tàmbale ne: wa baadu fal majuusu wa nasaara saaru li iblis al gawi usaara. Day mel ne ñoom ay maanaam prisonnier iblis lañ. Wax lu bari ci seeni jikko nañuy def, dañoo mel ne ñu màndi, dégg nga, dañuy yàq ci suuf si, dañuy def luy waral merum Yàlla, maanaam amuñu ay teggin, kacay mag du yërëm gone ga, gone ga du topp mag ma. Wax ci ñoom lu baree bari. Waaye mu ne nag li doy waar mooy noonu ñu mel, nga xam ne mooy niñ mel, am na ñoo xam ne jàppewuñ leen noonu. Waaye la tax ñu jàppewuñ leen noonu ci ñoom la. Benn, dañoo réer. Benn, dañoo topp seen bakkan, mooy dañoo bëgg ca lañ yor. Moo tax mu ne: wa zannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli. Ñi nga xam ne dañoo réer ak ñi nga xam ne moom seeni bànneex lañuy jaamu, kum nekk ci sa loxo mën nañ laa ñëw jaamu la. Ñooñu ñépp dañoo jàpp ne nasaraan bi ca mooy tubaab bi, mooy colonisateur bi booba, ñoom ñoo am ngëneel yi, ñoo am kawe gi. Wa zannahum kullu safihin xumri saadaati ahli zil jalalil xurri. Ñi nga xam ne seen xel moo dese rek ñoo leen def ay sang. Wa zanna man lam yaqilu waxtarru annahumu humul kiraamul xurru. Waa léegi bi ñu leen jàppee noonu, jàpp gi dafa am lum jur ci ay comportement. Maanaam ki nga am complexe am fokk ba di ko topp, loolu dana am, maanaam loola lim lay jural mooy topp ko. Moo tax mu ne: wa taawauhum bi zina wa sariqa wa gayri zeyni min fiaalil fasaqa. Complexe gi ñu am ci ñoom moo tax ñu da topp. Bari na koo xam ne bu fi jóge woon, bu fekkee ne dafa complexé, dama Yàlla baal, mu jóge fi dem feneen ñum naw, luñ nekk rek da cay nekk. Day mel ne dana rus ñooña ci def dara, donte xam na ne lii ak mooy Yàlla la, waaye dana am complexe ñu koy def mu bañ caa ànd ak ñoom, ndax naw gim leen naw. Waaye ki nga nawut la muy def doo ko nawloo. Moo tax mu ne wa taawauhum bisina wa sariqa wa gayri zeyni min fialil fasaqa. Waaye mu àgg ci loola nag lam leen di jural ñu dem ba fàtte Yàlla nag. Loolu mooy li ci gën a doy waar. Wa baaduhum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula. Àgg sax ba ci toppatoo Yàlla. Wa minhum man ahmala taati wa fawada al amra ila al usaati, bàyyee leen say mbir, wax ca lu baree bari. Kon loolu sëñ bi mu ñëwee noonu la waajale lii nga xam ne mooy moom sa bopp ci wàllu culture, mooy bañ a am complexe ci keneen, bañ a waru ci keneen, bañ a jàpp ne keneen a la gën. Waaye it beneen mbir ma mooy noonu mu ko jàngalee, noonu la ci yare njaboot gi, yar ci taalibe yi, ba ñim yar ñu gis ci ñoom fit wiñ gis ci ñoom, ñàkk complexe gi gis ci ñoom. Waaw, dama koy faral di misaal ci bi ni ñu waxee ne Borom daaru bi ko sëriñ bi yónni ca borom Ndar, nga xam ne ci daara ji la jóge rek, am na ñu ko doon wax da ngay àbbi daraay rabal ngir fa nga jëm nangam nangam. Waaye na ko sëñ bi yónnee nam mel la demee. Waaw, ca ba mu demee fit woom fa wane ci niñ ko nettalee, nga xam ne seen protocole yooyu ñuy def naan da nga koy jox do sañoo, maanaam li nga war a jox kilifa gi da nga koy teg fi barab lu mel ne palaat wala dara, ñu jox ko ko. Ba mu demee bàgg ni ñu ko waxee, dana leen sama loxo ak loxoom, loolu lañ ma sant. Woowu fit kon mooy amul complexe ci ñoom. Noonu it lañ ko gise ci ñim yaroon. Li sëñ Moussa Ka di nettali ci sëriñ Momar Mané, sëñ Momar Mané ko tontu moom ne ko da ngay nàngam, dañuy dem Touba, folli la lay folli la tey, tekki sa ndomb tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Loolu da ngay xalaat delloo sa xel ci jamono jooja, kuñ daan tudde baadoola ak buur, nga xam ne buur ni mu ñàkke woon lu koy tënk, constitution amul, lu ko neex mu def, kum neex mu ne tëjal leen ma, kum neex mu ne reyal leen ma, nga mën a taxaw ci fitu waxeek moom noonu. Loolu sëñ bi da cee yar nit ki ba moom sa bopp gi foofu lay njëkk a feeñe. Waaye sëñ bi yemul ci loolu, dafa waaj ba moom sa bopp gi ci wàllu culture mën a nekk. Maanaam am na sëñ bi bu ñu waajalutoon, su fekkoon ne tey bindul dara, xam-xam faw dañ koy jëggaane, waaye ñun li ñu waroon a soxla ci xam-xam jox nañu ci cëslaay ak laltaay boo xam ne bu ñu ko xamee, leneen luñ jël dañuy leneen lu nekk mën nañoo xool la ca baax luñ dolli ci luñ yor, waaye duñ ko weccoog dara. Nga gis domaine bu nekk bind na ca. Ci domaine yi ñu gën a soxla mooy domaine yi diine, ndax diine fi lañ lay soppee. Boo melee ni nga war a mel, gëm li nga war a gëm, am teggin yi nga war a am, am pas-pas bi nga war a am, loolu ñoŋ nga. Leneen lu mu doon boo bu ñëwee mën nga caa jariñoo la nga ca bëgg a jariñoo, waaye doo ca loroo. Moo tax lim jiital mooy production bu am solo bi nga xam ne def na ko, liggéey bi nga xam ne def na ko ci bind lu baree bari. Nam ko waxoon, dama warlu naa leen loo li nga xam ne maa ko warlu, mooy li ngeen war a jàng, dénk naa leen ngeen jàng, waaye warlu naa leen taalifal leen ko. Nga xam ne loolu mi ngi tàmbali waaj ngir ñu mën a moom suñu bopp ci wàllu googu. Nga xam ne waaye yemu ca, dafa daldi wut ay barab yoo xam ne ni mu bëgg ñu mel ni fa la ñuy waajale, mooy barab yi waaj, barab yu ñuy jàngale ak di fa yare, di fa tarbiya. Ni mu xere woon ci di beru foo xam ne dafay waajal ñi muy waajal ba fu ñu dem ñoo leen di soppi, waaye duñ fa soppi koo. Mooy daari tarbiya yim taxawal ak anam yaru, anamu yar bi nga xam ne indi na ko ba génne ab génération boo xam ne culture bi ñoom dañ koo jëmmal, dañ koy dund, mooy am njàngaleem. Moo tax ñu mën a am, ñu mën a moom, maanaam murit maanaam moom boppam, ndax sëñ bi da ko ko waajalal, da ko ko waajalal. Bu dee xam-xam, waajalal na ko loo xam ne ab yóbbal la ci doon yar ak barabu jàngukaay, ba noppi génne nag ak maas koo xam ne ñi ngi jëmmal culture boobu, samp ay dëkk yoo xam ne même nañuy dunde ca dëkk ba sax moo ko définir, royewu ko fenn. Maanaam ndax moom léppam da ko tëral ci anam goo xam ne da lay dimbale ci mission bi la tax a jóg, muy maanaam mission bi mooy yar nit ki ci jaamu Yàlla ak jub. Même dëkkukaay da lay dimbali ci loolu. Am na noo bëgg a mel, sa dëkkukaay du la ko may. Moo tax bi mu ñëwee mu xalaat dëkkukaay boo xam ne dafay lu li tubaab di wax fonctionnel, maanaam dalay amal njariñ ci li nga bëgg. Boo gisee nu muy dëkk bu mu sancal boppam, da ngay gis jàkka ja mooy nekk ca digg ba. Lépp day, jàkka ji day mel ne mooy centre dëkk bi. Lépp dañuy xam ne dëkk bi comme dëkkub jaamu Yàlla la. Na muy nose kër ga ak kees ya ak loolu lépp dafay dëppook yarub lislaam. Ma koy faral di wax ne léeg-léeg ñun danañ bëgg a, da nga bëgg a defar sa kër, da ngay woo ab architecte boo xam ne France la jàng wala Allemagne, nga ne ko Defaral ma plan. Moom lam jàng ak ñooña nañuy dunde, lo plan boobu la lay defaral. Yow bu la ko defaralee, boo cay dund da ngay gis ne méngoowut ak ni nga war a dundee. Da lay tabaxal kër goo xam ne góor gee, buntub góor a ngi nii jàkkaarloog buntub jigéen. Bu jigéen ji génn di war a sangu ji, romb buntub góor bi. Ah, yow ci sa bopp, maanaam ni nga, maanaam du fonctionnel par rapport ak ku bëgg a yar ak njabootam. Amoo foo ber gone yi, amoo foo ber soxna yi, yow ci sa bopp beruwoo. Te léeg-léeg war ngaa mën a beru. Ndax sëñ bi du dund gépp da koo nos. Ndax am na ku ko laajoon, maanaam dëkk bokk ak sa soxna benn néeg. Nga xam ne lépp maanaam ngir day jàngale rek, nga xam ne sa dund dafa am lu ko war a façonné. Mu misaal ko ne ko mi ngi mel ne day nga nekk ca tool ya, ñu toll ci di paax. Paax nag xëy na ñu nekk ci, ñu yàgg ci ay tool ñoo koy xam. Paax, ñuy paax. Nga yor sa ndaa teg ko ci sa taatu garab, toog dend ak moom. Da nga mar naan, maroo naan, loolu dana waral wéradi, ca ñay bay danañ la raw. Nga dégg ci ne kon nit ki ak dundam war na ci am waxtu woo xam ne da caa war a beru ngir jaamu Yàlla. Te am na nooy dëkke beru woowu mënatoo ko. Nga gis ne dëkkiin wi yëpp da koy tënk ci sag jaamu Yàlla. At yi ci ginnaaw dama ab tournée bu ñu doon def, ab gëstu bu ñu doon def, nekk ci boori Koungheul. Ñu nga xam dañ doon dox ab saalu ba lépp enquête, dugg ci biir dëkk, bëgguma wax dëkki pël yi, bañ a tooñ. Waaye da ngay dugg ci ab dëkk, doo xam néeg fu mu féete, doo xam fu kër gi yam, fu néeg ba yam, nga ba mu yàgg nga duggaat ca geneen kër, doo xam distance bi. Ñu nekk ci diggante boobu di diggante ba mu yàgg ma àgg ci benn pénc moo xam ne rek, ba ma ne yóolu ci pénc, dama ne fii ay murit a fi dëkk. Pénc ma dañ faa fekk as jàkk ci digg pénc mi, kër sëñ bi, kër gu mag nekk uuf pénc mi. Ma dugg ci, ñu bañ duggee ci kër gi, ñu gis ay kees, mu am kees gu nekk ginnaaw am. Bi ma laajee, ñu ne fii taalibeb sëñ Malick Basin moo fi nekk. Maanaam foofu ma daal di xam rek, gis nga loolu. Léegi nag, sëñ bi loolu mu liggéey ci wàllu moom sa bopp, ci wàllu mbatiit, bu ñu xoolee dañuy gis yi ko téye ci jamono ji. Suñ jamono ji ba léegi, moom sa bopp googu, sëñ bi waajal na loo xam ne am na ay kenu yu ko téye ba tax war nañ koo mën a sàmm. Foo xool da nga gis ne murit yi ci wàllu ay jàngukaay yoo xam ne ñoo ko sampal seen bopp, ca lañ fay jàngale dañ koy lal ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu ci tax suñu moom suñ bopp gi mën a wëy la. Yaakaar naa jërul lim li ñu xam ci ay daara yu mag: Xelkom, Azhar, Mujamma bi, Mahadu Durus, daara ji ca Poroxaan, boo ko doon topp day bari. Daara yooyu yëpp nga xam ne yu baree bari yu dul jeex, yooyu yëpp nga xam ne njàngaleem sëriñ bi mooy référence bi, mooy référentiel bi. Loolu lu am solo la ci moom suñ bopp ci wàllu culture bi. Ñaareel ba, yi nga xam ne ay tasukaayu xibaar la, moo xam ay télévision, ay rajo, ay organe de presse la. Loolu li ci yoonu murit am bariwut ab communauté bu ko am ci Afrique. Ab commune, loolu lépp day wane ne am nañ lu war a mën a tax ñu moom suñ bopp, ndax organe yi nga am da nga cay war a jàllale sa culture bi nga am. Te loolu yaakaar naa ne ñi ëpp lu ñu am ci yu mel noonu la, yoo xam ne war nañ cee mën a wax ak nit ñi, mën nañ cee orienter nit ñi, mën nañ leen cee jàllale culture bi nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi. Te loolu ma nga tàmbalee ci moom sa bopp. Xëy na ñu bari, xëy na ñu ngi koy fàttaliku, mooy Sëñ Abdu Lahat radiyallahu taala anhu, déclaration bi mu fi defoon ci rajo bi fi nekkoon ci jamono yooya, Nga xam ne bu boobaa bu ñaari julli mosaa am, bis bi murit yi julli ay musique la ñuy teg. Boobu benn rajo nekku fi woon, xam naa gone yu ndaw yi duñ ko fàttaliku, waaye boobu bis bi nga xam ne ci la murit yi julli moom day mel ne dara xewut, ay musique la ñuy teg. Bis ba nga xam ne ñeneen ci la ñuy julli nag, ñu cay teg ay alxuraan, ay nangam, wane ne tey mooy bisu julli. Àgg ci sax léeg-léeg ñuy téye ay communiqué, maanaam communiqué bi war a dem pour wane ne ñun julli wuñ tey, suba la ñuy julli, ñun téye ko ba sëñ Abdou Lahad defoon ci déclaration bu siiw bay wax naan bu kiyee, xam nu mu ko waxoon, ñu def ko ne rajo ba ca Mali. Loolu daanaka fala mu di tàmbalee xalaat ne war nañu am seeni autonomie ci wàllu googu, seen organe yi bopp. Fa la tàmbalee ñu di ci xalaat ba mu juddu, ba gis nañ léegi tey liñ fi am, boo ko doon tudd dana bari. Waaye jàkka yi nga xam ne yoon wi am na ko fu nekk ci àdduna bi, ca jàkka ju ci nekk ku ne xam na ne mission bi mu bokk na ci mission jàkka mooy tasaare lislaam, waaye tasaare njàngaleem sëñ bi nga xam ne noonu la jàngalee lislaam. Ca loolu mooy sàmm, bokk na ci liy sàmm culture bi. Tàmbale ko jumaa ji ak liggéey bii nga xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi ko fay def, dem Njaareem, dem Masaalikul Jinaan, foo dem ci Sénégal ba ci bitim réew léegi, jàkka yi ni ñi, jàkka yi murit yi ni ñuy dundale maanaam xam-xam ci jàngaleem sëriñ bi, loolu luy gën a dëgëral souveraineté bi may wax la. Waaye même boo xoolee ci jumtukaay yi xew léegi, mooy lu ñuy wax social media yi nga xam ne mooy réseaux sociaux yeeg, yaakaar naa ne fi ne murit yi teewaay biñ ci am bu ràññiku la fi mu ne nii, ndax yaakaar naa kuy xool compte yi ñu ci am, bariwul ñu leen ci ëpp lay compte. Loolu bokk na ci lu am solo, ndax lépp lu nit wax tey lu juunu, balaa ngoon ak gone dana jóg tontu la, tontu bu xam-xame. Boo waxee dara ci guddi, bu ñu xëyee dugg, maanaam bàyyeewuñ ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a soppi suñu culture, bëgg ñoo jox yeneen pas-pas, bëgg ñoo ba léegi sax day mel ne maanaam wàññi na bu baax. Balaa kenn ñu bari bala ñoo waxati dañ ko seet, ndax boo waxee ñi lay tontu dana am sax ñu cey jéggi dayoo di la xaw a sànni xeer, waaye ñi ci bari dañ lay tontu ci xam-xam boo xam ne day wuññi sag ñàkk xam-xam. Kuy seetlu da nga gis ñi daan génn di wax ci yoon wi mel ne ñuy wax xam-xam ak a tooñ, buñ leen tontoo rek seen wax wàññeeku. Ndax da ngay wax dara ak gone génn dem indi ab téere ubbi ko di ko filmer ne yow lii nga wax, sa sëriñ bi li mu wax lu wutee naag lii nga wax yow, wane sag ñàkk xam-xam. Ba léegi loolu moom yooyu yëpp ci yi nga xam ne day tax souveraineté bi gën a dëgër. Boo ci jógee ñëw ci daayira yi, daayira yi gis nañ taxawaay bi ñu am ci war a sàmm culture bi, maanaam njàngaleem sëriñ bi, tasaare ko. Gis nañ fii ñu nekk Moukhaddamatoul Khidma li mu ci liggéey, am organe boo xam ne mi ngi jàllale lépp, àdduna bi di ko seetaan, di ko déglu. Nga xam ne tey day alxitaab al muridi dafay xaw a imposer boppam, muy lu am solo ci wane jàngaleem sëriñ bi ba ñépp tey man cee am accès. Boo xoolee li ci Hizbut kii Rawdu Rayaahiin di def, Hizbut Tarqiyyah di ko ci def, Al Wafa di ko ci def, Académie Minan di ko def, Xurratul Ayni di ko def, boo ko doon topp bari na, Sulamul Wusul, Hadaiqul Fadail, du jeex. Ku nekk yaa ngi génne. Nga gis loo xam ne mën nañ koo tudde marakis saqafiya, muy centre culturel, muy kër Sëñ Tuubaa yi. Kër Sëñ Tuubaa yi, taxawaay bi ñu am ci sàmm njàngaleem sëriñ bi, ci ñu fay def ay activité di fa waxtaane sëriñ bi, loolu lu ama am solo la. Waaye yi may wax népp nag, lu ci nekk dafa am solo, waaye lu ci nekk lu mat a dooleel la, lu mat a xool nañ koy orienté la, lu mat a xool la ca manqué nuñ koy mattale la, la ca war a mat a jubbanti ñu jubbanti ko. Boo xoolee am na ay institution wala ay kenu yoo xam ne dañoo ëmb saqaafa, mooy bibliothèque yi. Tàmbalee ko ci bibliothèque Cheikhul Khadim, kàggu yi, bibliothèque gu kër xasida yi, am beneen boo xam ne mi ngi ci yoon, muy sëñ Amdi Xadi di defar, nga xam ne lépp lu jëm ci alxuraan lay doon, Kanzil Kitaabu, ak yeneen kuréel yoo xam ne am nañu ay bibliothèque riche bii ci Daarul Minan. Loolu lépp yu am solo la, ay muqawimaat la yoo xam ne day sàmm, day tax souveraineté boobu ñuy wax ci wàllu culture gën a gën a gën a dëgër. Mu am ay kuréel yoo xam ne dañuy jàppale xam-xam, dañuy jàppale xam-xam. Am na association, sëñ Cheikh mi am na association bu jiite, muy Association des écrivains mourides, mooy bindkat yi murit yi, nekk ab kuréel boo xam ne loolu day gën a dimbalante, soññeente, di def ay exposition, ñuy gën a xam téere yi, di gën a tax ñiy bind ca kenn xamu leen, nekk ci seen ruq feeñ. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi bind waaye xamuñu fu kenn xamu leen, mais lu mel association mel noonu di def ay exposition dana indi tax ñu xam leen. Loolu dana tax gën a dundal, dana gën a xam-xam. Lu mel ne Fafocap, ni ñuy dimbalee ñi nga xam ne dañoo bind bëgg mu génn, loolu lu am solo la, di tasaare xam-xam. Lu mel ne Touba ci kanam, ñi ngi koy def di dimbale ay pour ñuy génne ay téere. Loolu lépp dañ koy wax ngir dafa doon lu bokk ci luy jëmmal lii ñuy waxtaane, mooy moom gi ñu war a moom suñ bopp ci wàllu xam-xam, wàllu culture. Loolu du doon ay wax rek, mais ay jëf lay doon. Ba tax na mën nañoo lim yu baree bari. Am na ay groupe yoo xam ne ay dañ cay waxtaan, ay think tank lañ koy wax ak yu demee noonu, bari na. Am na buñ ci wax Murid Institute, am na yeneen yu bari. Ba tax na daal lu yooyu yëpp mën nañ ne bokk na ci li gën a dëgëral suñu culture bi nga xam ne moo mi ngi jóge ci njàngaleem sëriñ bi. Ba tax na loolu dafa feeñ ci fépp léegi. Feeñ na ci col gi, colu murit, feeñ na ci waxiinu murit. Léegi xam am na waxiin yoo xam ne boo ko mosaan a wax ca dëkki taax yi, dañ naan kii ab kaw kaw la. Waaye léegi dëkki taax yi jël nañ ko. Fi ne koo mosaan wax soxna si, mu def ko xuloo, lu tax nga may wax soxna si? Mais léegi ñëpp seeni soxna, soxna si lañ leen di wax. Loolu jeexital yar bi nekk ci waxiinu murit. Bu njëkk dañ ko daan ayibal. Xam nga murit danaan nelaw, du wax faatu, naan nelaw ak noppaloog yooyu. Nga dégg ñu naan xoolal ñoom ko seen sëriñ si dañ leen di def yàlla ba jàpp ne duñu faatu ba jombaleen feet, dañ naan day nelaw. Fekk xamuñu ne ay teggin la. Teggin yooyu murit yi yemale wuñ ko rek ci kilifa yi. Sa ndoom su ndaw sii sax da nga naan daa defaru. Waaw, daa defaru. Yar boobu nga xam ne doone daa da ngay dem feneen dégg mag mu ne léegi naan damay def nangam. Yow fii moom sa doom ji sax bu ko defee, say teggin moo la dul may ngay wax lam def, waaye da nga naan daa defaru. Boo ne fi ne bu ne gone gi daa defaru rek, ñëpp xam lañ bëgg wax ci muy lu yiw. Waxin woowu fi mu ne dem na ba law. Am na ku ci bind ab téere, sëñ Maamun Moodu Maamun Njaay bind ci ab téere ci waxin yooyu. Loolu dafa am solo. Loolu dañ ko war a xam, yëg xam ne lu ñu moom la, ndax sëriñ bi da daan jubbante ay wax. Sëriñ bi da daan baat sax daa nga ko wax am leneen luñ ci jublu, mu jàngal la ci leneen ba baat booba yow nga am noo koy jëfandikoo. Baat yi ñu doon wax nga xam ne yu ñu fi fekkoon la, sëñ bi da cee def culture boppam, ay fulla, ay fayda, yooyu yëpp da nga daan dégg. Bari na lu ngeen dégg ci net yi naan nangam lu ngeen koy waxee, wana nangam lu muy tekki, nangam lu ngeen ci jublu, nga xam ne lam fi fekkoon loolu lay changer ndànk-ndànk, joxaat ñi beneen culture bu positif boo xam ne bu am njariñ la. Loolu tax na foo dugg léegi, marché boo dem, am na fa loo xam ne dafay jëmmal culture murit ci wàllu col yeeg wàllu yi ñuy jaay ak wàllu yi ñuy jëfandikoo, yooyu yëpp. Loolu yëpp di la am solo loo xam ne rek day wane ne souveraineté boobu wala moom sa bopp googu lu am jëmm la, luñ mën a teg baaraam la, waaye nag luñ war a mën a suuxat la, luñ war a mën a jubbanti la ca mat a jubbanti. Kon li ñuy daaneele rek mooy wax ne wane nañ am solo culture ci boppam ak jeexit yim am. Wane nañ sëriñ bi moom siyaada boobu ñuy wax mooy moom sa bopp ci wàllu culture, ni mu ko jëmmale, ni mu ko jàngalee, ni mu ci yare. Wane nañ it jeexit yi mu am. Liñ ko bëgg a jeex, maanaam liñ bëgg a daaneele wax ji rek mooy xëy na loo xam ne mën nañoo jàpp ne ay, bu ko mënee tuddee ay tawsiyaat, waaye ay xalaat yoo xam ne bu ñu ko defee dina gën a dooleel lii ñu doon waxtaane, lii fi nekk dina ko gën a dooleel. Jàpp naa ne am aw gisiin wuñ tënk ci ni ñuy war a saytoo mbirum culture ci yoon wi, mooy siyaasa saqaafiya boo xam ne mooy man di lëkkale kuréel yu bari yépp. Kenn ku nekk da ngay demal sa bopp, di am say programme yi bopp, waaye amul Cadre boo xam ne fa la ñuy mën a coordonner lu baree bari, ci loolu bu amoon dina bari. Bari na daayira yi fi ne, daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée yi ak université yi, bokkoon na ci yi ma waroon a tudd bi may tudd daayira yi, ndax liggéey bu am solo la ñuy def foofu ci tasaare fa culture murit. Daayira bu nekk fi ne mooy am semaine culturelle, mooy tànn ay thèmam. Yooyu yëpp bu amoon cadre boo xam ne yooyu dana di mën leen di jàppale ci thème yeeg nañ koy traité ak ña koy traité, loolu dana doon lu am solo. Complémentarité dina mën a am ci diggante yooyu. Waaye ñu gën a bàyyi xel ñaareelu mbir bi mooy suñu programme yi nga xam ne moom la ñuy jàngale daara yi ak école yi, ñu fexe ba bàyyi xel lépp lu ñuy tëral, base ba na nekk njàngaleem sëriñ bi. Bokk na ci liy sàmm culture bi, sàmm nono li. Loolu dañ ciy war di, ndax dafa am loo xam ne duñ ci noppi, waxtu nekk da nga ciy war di dox. Loolu liggéey bi nga xam ne direction bi ci mujamma bi mi ngi ciy def am na solo, mooy xool programme yi nga xam ne amul njàngaleem sëriñ bi, ca lañ fay jàngale sëriñ bi jàngale ko, ñu fexe ba dugal ko ca biir. Loolu lu am solo la. Waaye li nga xam ne it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la mooy suñ làkk wi, làkk wi nga xam ne am na lool taxawaay ci sàmm culture yoonu murit, histoire yoonu murit, njàngaleem yoonu murit. Jàpp naa ne li ci wolofal yi téye am na solo. Moo tax wolof bi te fonk ko, fexe ba di ko jàngale, ndax xam-xam nit ki làkk wi nga xam ne ci la nàmp, bu ca dee jàng, loola day gën a gaaw ak xamam. Bari na ñoo xam ne li ñu xam ci yoon wi ci wolofal lañ ko xame. Wolofal boobu lu ne mën nañ ko cee def. Dafa daan sëñ Bay Jaxate radiyallahu anhu, sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu, sëñ Masamba Jaara Mbay ak ñeneen ak ñeneen, liñ fi liggéey ci wàllu ci jaarale ko ci wolofal yi, ku ne xam na ne bokk na ci ñu baree bari yoonu géej gi ci Bëgg Fàllu lañ ko xamee. Ci Bëgg Fàllu ci lañ ko xamee, ci Jasaawu Sakuru sëñ Musaa Ka bi nga xam ne moom la daan, waaye donte nag daana ko neexal. Naar ba romb taax ma bëgg dem war nga xeeñ ko fa, naar ba taxaw, lu neex la woon. Bëgg Fàllu. Waaye ba léegi wolofal yi am na liggéey yu am solo yoo xam ne mën na ko cee def, am na ñu ko ciy def, mais loolu dañ ko war a valoriser, war koo taxaw. Masalan, am na ñoo xam ne liñ mën a bind ci wolof ci ca ñi ngi fi di ko def, waaye loolu génnut. Sëñ Mor xam sa diine defe naa def na ab alfiya 1000 way ci fiq. Sëñ Abdou Khadir Kebe ay taalif yu bari la def ci wolof. Sëñ Ahmadou Baas ay wolofal yu am solo. Sëñ Omar Kan, ñoo xam ne am nañ ci xam-xam, mën nañ leen a taalif loo sax ci luñ bëgg a jàngale, luñ bëgg a tasaare, ñu taalif leen ko. Tax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëwee, li taxoon mu doon way yim fi fekkoon muy wesar, ngir way dafa gën a neex a mokkal. Waaw, way nag boo ko mokkalee ci saw làkk far day gën a, ci gone gi day gën a yomb. Kon yooyu yëpp jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Jàppale bindkat yi, loolu lu am solo la. Ca loolu Touba ci kanam Fafukaab ñu ngi ci taxaw, xam naa ne association bi danañ ci taxaw, danañ fexe ba am ay fonds yu am solo di jàppale ñiy bind ci loolu, dana baax. Waaw, fexe ba am sax seeni jaayukaayu bopp, seeni boutique bopp, am seen ay distribution yi, di defal seen bopp distribution, maanaam nga mbir mi ngeen boole ci doole, boole ci yàlla. Ca am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp ci wàllu googu, buñ ci jàppee dina baax. Xam naa li may daaneele rek mooy li ñu am it ci suñu patrimoine culturel bi nga xam ne matériel la, ñu gën koo ñoŋal, taxawu ko, mooy jeexit yi nga xam ne sëñ bi da ko fee bàyyi, yooyu yëpp, barab yi nga xam ne barab yi ñuy ziyaare la, loolu ci culture bi la bokk. Yi nga xam ne immatériel la, am na jéego yu ci am, lu mel ne màggal gi def nañ ko ci patrimoine culturel national, ñi ngi bëgg mu nekk bokk ci bu universel bi UNESCO, liste UNESCO bi. Loolu Turaas, kuréel gu ñuy wax Turaas, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Sëñ Maam Mor mi ci la bokk, ci kuréel googu, ku ñuy wax sëñ Xaadim Ngom ci ñi ko jiite la bokk. Ak musée bi ñu bëgg a taxawal, sëñ Chérif Fanta Madi bu sëñ Fallu di ko taxawal. Yooyu yëpp ay yu am solo la. Ca gis nañ ne Cheikh Mouhamadou Mountakha orientation boobu la joxe. Boo gisee ab liggéeyam daf ko jëmale ci lu ci ëpp, da ko jëmale ci xam-xam.
Ak waajal ak dimbale boroom xam-xam yi lim génne ci ay téere. Moo tax diggante bi nga xam ne li fi soutenir ci ay thèse doctorat, macha Allah, loolu sëñ Cheikh Faat Bet def na ci ab gëstu muy lu am solo. Kon loolu laa jàpp ne lu mat a taxaw la. Jàpp naa ne organes yi nga xam ne it ci wàllu presse la ñuy yëngu ci yoonu murit war nañu am benn charte, ab référentiel boo xam dañ koy bind, ñu di ca bàyyi xel, di ca tënku, ngir dañoo am doole mën a jariñ lool, waaye it mën nañoo laaj na encadrement bu baax ba message yi ñuy jàllale ak njàngale ma ñuy jàllale doon loo xam ne dana dëppoo njàngaleem sëñ bi. Waaye kon culture, souveraineté culturelle bi it bokk na ci li ma ciy daaneele, mooy ñu aar ko, ñoŋal ko, segg ko ba lu ci ma bokkul duñ ko ci dugal, ndax nag léeg danañ dem ba génne ci lu ci bokk, dugal ci lu ci bokkul. Loolu it aar ko ci lu am solo lay doon. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi, di ñaan suñu boroom lépp lu ñu fi wax ca muy lu baax, Yàlla ñu ci bindal tuyaaba ca boole nu ko, lépp lu ñu fi njuum te Yàlla nañu ko jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf docteur Serigne Sam Bousso, noo ngi sant bu baax a baax ci anam bi nga xam ne njàngale mi demee na ko, ndax waxtaan la woo xam ne ànd na ak ay leçon yu bëree bëri. Di santaat bu baax, di wax ci tënk rek, sëriñ bi mi ngi doon waxtaanee gis-gisu sëriñ bu mag bi ci moom sa bopp ci wàllum koom ak ci culture, ci mbatit. Waaye ni mu ko jàllalee day thème bu mag boo xam ne da koo séddale, tax mu jël genn wàll gi. Genn wàll gi mooy gis-gisu sëriñ bi ci moom sa bopp ci wàllum culture. Sëriñ bi muy sëriñ Sam mi ngi tàmbali waxtaan wi ci xamle lan mooy culture buñ ko waxee, wax it ni ko àdduna ittewoo, nga xam ne dañuy jël lu ëpp ci seen alal di ko beral ngir nuñ mën a def ba jaay seen culture ba ñeneen gis ko. Taxaw na ci lu yàgg, waaye dugg ci li ko tax a jóg te mooy gis-gisu Serigne Touba ci nit ki ni muy def ba am souveraineté wala souverainisme ci ay xalaatam. Ndax sëñ bi wane na ne culture daanaka mooy identité rek, li nga xam ne ci lañ lay ràññeetlee ak ku dul yow. Wax na ni ko sëriñ bi jëmmalee, ni mu ko jëmmalee ci am jàngaleem, ndax day mel ne lépp mbirum xel la, muy sëñ bi ni mu doon yaree ak ni mu doon jàngalee ci lépp luy tax nit ki du ñàkk bopp, maanaam du yaafus ba complexe di ko dal, muy gis keneen di ko toppandoo. Ndax wane na ne nit ki su la nootee, nooteel ku yàgg gi dina waral nga far ko fan, maanaam bëgg ko ba di ko toppandoo ci ay mbir. Mu mel ne sëriñ bi doon nañu dawale loolu bu baax a baax ci jiitu ci ñun njëkk tubaab bi di am ci ñun wàll, mu jiitu ci ñun di wax ñu ni ñuy defee, ni ñuy waxee, ni ñuy xalaatee ak engagement yi ñu war a am ci fu ñu bëggee dara. Loolu sëriñ bi taxaw na ci lu yaatu. Waaye taxaw na it ci principe bu suñu waxee souverainisme wala moom mabda u siyaada, taxaw na ci bu baax ci sëñ bi. Moom jàpp ne kenn moomu ko, moom souverainisme moom mi ngi ko jëlee ci Yàlla moo ko moom, li muy soxla ci moom la koy soxla, ñi mu yarit ci loolu la leen yaree, ci ñu bañ a xaar lenn fenn ci ku dul Yàlla ak sabab yi mu leen jox. Kon leeral na sëñ bi ni mu gisee moom sa bopp ci ay xalaatam, waaye it wax na loolu ni mu mën a jëmmoo, mooy moom sa bopp ci wàllum xalaat googu ci ni mu jëmmoo. Bokk na ci yim leeral rek mooy yi nga xam ne yoon wi moo ko moom, ci la yoon wi ràññee ko. Foo mën a dem ci àdduna, boo gisee ku ko mel wala ku waxee ni ni mel, nga mën a xam ne ci la bokk. Leeral na ci yu bari ba ñëw ci centre yi nga xam ne sax am na tey doole lool di ko jëmmal, ba ci wax yi nii nga xam sax am na te mu tàmbalee ko ci xëy na sëñ bi ni mu daan waxee ne nangam nu ngeen koy waxee wala nu ngeen ko jàppee, wala mel ne ni sallallahu alayhi wasallam daan faral di fekk baat bu ñu xam mu firee ko naneen noo xam ne xëy na bokkut ak lañ miinoon. Mel ne sëñ bi it bi mu ñuy orienté ci noonu la tàmbalee yu bari yoo xam ne am na luñ ko jàppe woon ci aada, sëñ bi ñëw leeral ñu dégg-dégg wa dëgg. Xëy na moo ñu topp ba ci xeeti wax yi ni mu doon junj sànq ci loo xam ne ab yar la, nga xam ne boo ko waxee nit ki dana xam li nga bëgg a wax te doo yegg ci baat bu ñagas lool, te da nga ko mën a wax fépp. Masalan mën nga ko wax ci kanamu couleur chorus, mën nga ko wax it ci kanamu ñëpp. Loolu tudd na ci ay misaal. Waaye mi ngi daaneelee ci Naka lañ war a sàmmee loolu? Maanaam sëñ bi moom nii la doon dundee, def na ko ci ñim doon yar. Loolu it moom lañu am ba léegi, li ñu am as tuut ci moom suñ bopp ci ay xalaatiin ba lu bari tënkuñu ku dul Yàlla ak lim tëral ci ñun. Xaj na loolu mooy wéy ba léegi. Liñ ci dese tuuti nag, nan lañ koy sàmmee, wax na ko, bokk na ci fexe ba comme lu mel ne wolofal yi mu wax, sëñ bi daan jëfandikoo làkk boobu, am it ñiy wax ci moom ñoo xam dañuy jëfandikoo làkk boobu. Bokk na ci di surveiller liñ jot a am te ak souverainisme may ñu ko, ñu koy surveiller, lu mel ne bu dee média yi, ko wax na ne boo demee ci réseau yi, murid yi ñoo ci gën a bëri léegi ci mbind mi, macha Allah, dañuy bind bu baax ak yooyu, waaye ñu koy surveiller ak donte baax na lool, waaye teewut di ko surveiller rek ba xëy na di ko wattandiku lool loo xam ne bu ci amee day dàq liñ doon wax. Bokk na ci nee na nuñ mën a aaree li ñuy wax trace bi ñu am, mooy ndonal matériel yi nii, te am na yu ci tudd yoo xam ne mel na ñi ciy jéego jéego yu am solo ci musée bu ñuy amal wala daara alxuraan ji ñuy amal wala leneen leneen ngir sàmm loo xam ne ñun ñoo ko am. Bokk na ci yim doon wax, xañ na temps bee xat lool, waaye ba ci ni nga xamee noonu la amee am mbindiin ci lislaam, nga mën a wax rasmu osmaani yi am na leneen, ñun dañuy bindee noonu, waaye am nañ aar ci wàllum mbind, nga xam ne loolu ci suñu culture nga xam ne ñun ñoo ko moom. Bu ñu demoon bay defar ay kaamil yu gànjaru it, mën nañ ko dugal ci mbind mi ak yu ni mel. Kon daal waxtaan wu jot la wu matele lool, woo xam ne képp koo xam ne rek xaj na bëgg naa jëmmal ni sëñ bi doon doxee ci moom boppam, maanaam am indépendance ci xalaatam te du wuuteeg li Yàlla bëgg ak ci doxalinam ba ñim yar ñëpp daal, day mel ne bu diglu waxtaan wi dana ca am lu ko doy loo xamante ni du wàcc yoon woowu noonu. Kon sëriñ bi, am nañ mbégte lool, daayira bi mi ngi lay jaajëfal comme ni nga ko baaxoo defee, wax dëgg kawet na njort. Di sant bu baax gan yi nga xam ne am nañ leen tey, muy ay daayira ak ay association ak ay borom yi xam-xam yoo xam ne teew nañ fi, di am mbégte bu baax ci seen teewaay, di leen sant bu baax. Waaye di beral ak cant ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi, tàmbale ko ci GMT bu TV nga xam ne jumaa ji la topp, ak mbooleem yeneen chaînes yi nga xam ne ñu ngi koy diviser di ko jëlee ci ñoom, moo xam ay rajo wala ay télévision wala ay site internet yépp, ñu ngi leen di beral ak cant bu baax. Di wax ne waxtaan yi day wëy comme niñ ko baaxew defee ci waxtu yi, incha Allah suba ak jàmm keneen ci boroom xam-xam yi dina ñëw fii waxtaan ak ñun ci thème boo xam ne mooy almuridiya wa imaratul ard, maanaam dundal suuf si ci ni ko suñ borom digalee ak murid yi niñ ko jëmmalee ndigal loolu noonu. Ñu ci ànd ak docteur Khadim Silla, incha Allah sëñ Khadim Silla moom moo koy def. Kon ñu ngi jaajëfal ñi ñu doon topp bu baax, di santaat Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.